Ki ngeen jàkkaarlool nii nag doom la ci suñu baay Sëriñ Medoune Seye Tawfekh, nga xam ni réew mi ràññee nañu ko ci baax, ci yiw, ci bëgg sëñ Touba. Donc sëñ bi, ñu ngi lay ziar tey sa bésuk tudde juddu, nga xam ni sa doom moo juddu, nga koy màggal tey fii ci Géejawaay. Lan mooy yéen kàddu yu njëkk yi nga yëkkati tey?
Waaw, di sant Yàlla suñu borom, di sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax xam nga yombul nga xewle ñëpp ñëw, ndax ku ne xam na ni mën ngaa louer bâche, mën ngaa louer chaise, mën ngaa louer lu ne, waaye mënoo louer nit ñi. Kon nag kàddu yi jiitu mooy maa ngi sant ñëpp, waaw, di sant bu baax, di santaat Yàlla suñu borom moom mi ñu may bés bi, waaw.
Sa papa yëkkati na ay kàddu yu kawe jox ma ko, mu ni doom ju mu gërëm nga, ndax fam la teg fa nga tegu, yaa ngi def li ko neex te xelam dal na ci yow. Tey ji bi nga déggee loolu, sa waajur wax la ko, sa xol war na bëgg.
Waaw, alhamdulilah rek la ñuy wax, ndax doom moom yaakaar naa su màggee nekk ci baayam, Yàlla boo am baay boo xam ni lépp loo am moo la ko defal, di la dimbali ci lépp, di la taxaw. Kon nag kooku jaadu na lépp looy def rek nga jiital ko ci. Te nag ñun wax dëgg neex Yàlla, loolu rek la ñuy ñaan, ngërëm rek la ñuy wut, wutuñu lenn. Waaw, moo tax loolu dañ ci sant Yàlla bu baax a baax a baax bi ñu amee it baay bu mel ni moom.
Tey jii sa soxna moo la jural sëñ Fallou, sa doom, yan témoignage ngay def ci moom?
Waaw, moom it xale bu yaru la, wax dëgg neex Yàlla, ku ma muñal la, ku ma jàppale la ci lépp, musuma laaj fukki dërëm. Waaw, te mi ngi ànd ak man nag fépp, di ko ñaanal Yàlla suñu borom, Yàlla dimbali ko, taxawu njabootam gii mu am ba ëllëg ñu mën koo teral.
Alors gis nga artistes yi ak célébrités yi nga xam ne ñëw nañ tey sa bés bi, donte tey dimanche la, ñu bëri dañuy jàpp wala dañuy bëgg a dallu, mais ñoom ñëpp dagg seen yitte yi ñëw fi. Tey jii artistes yi fi teew tamit.
Waaw, li may faral di wax rek, ndax xam nga parfois nit xewle nga gis ay artistes yu bari ñëpp ñëw. Artistes yi Yàlla dafa def ñoom du xaalis, du affaire bi du xaalis. Waaw, artistes yi Yàlla dafa def affaire yi du xaalis. Li may faral di wax rek, ñoom ñëpp wax dëgg neex Yàlla dañuy ñëw ak lépp lu may def rek, dañuy ñëw jàppale ma ci, parce que xam nañ ni seen rakk laa, seen lépp laa. Ku ci mel ne laay la chef ñamaxit ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne sax ñëwaguñ, dañ lay woo am yéene. Suñ gisee sax client sax wala dara sax ci sa bërëbu liggéeyukaay sax, dañ la koy yéene ñëw indil la ko. Loolu nag dama ciy sant rek. Xam naa nag relation bu ma am ak ñoom la, bu rafet la, bu baax la. Te nag nit moom dafa war di ñaan di am ak ñëpp relation bu baax ak relation bu rafet.
Pour xam na ne yaa ngi yëngatu ci wàllum jaay ak njënd téléphone, donte ñi si yëngatu fi ci réew mi sax dem nañ ba léegi ay nit yu siiw lañ. Lu tax jëloo choix wu mel ni ñooñu nekk ci réseau yi, xam nga, di def ay direct wala di def ay polémique, di def ay tendance, di créer ay buzz pour mën ci am marketing, pour mën a jaay sa téléphone, mais da nga orienté wu def tekk ak dal? Lu tax jëloo loolu?
Waaw, xam nga mbir moom daanaka dañ ni soo nee tekk tekk wan la yoon. Te nag business dafa nekk loo xam ne kenn téyewu ko te kenn du ko téye itam ba abadan. Kon nag da ngay def nànk, ànd ak dal, nekk ci li nga war a nekk, liggéey sa liggéey, jàpp sa ñàmbur. Soo demee ba nga xam ni war ngaa mën a génn pour loolu subaa ne, ndax man moo wax dëgg neex Yàlla, xam nga ni ñàkkuma lu ma mën a taal wala lu ma mën a génne. Waaye nag dafa fekk ni soo nekkee ndaw nekk ci yoon, da nga koy def nànk rek. Waaw, dañoo jël yoon, xam fi ñu jëm nag, def nànk, jaay lu baax, nekk suñuy gérer suñuy client normal. Bés bu ñu demee ba nit ñëpp war ñoo xam, dinañu xam ci kàttanu Yàlla.
Ñoom ñooy jaay wala yaay jaay?
Man maay jaay. Ñoom jaayuñu de.
Yaa ñoom ku mën?
Damay seen morom. Moom.
Yaa mën gaay?
Du ma sax seen morom.
Ay sooy bu télécom yi di dem ci waali waali di leen wëy.
Ñoom ñëpp du ma seen morom. Maa leen jommal.
Mais ba miinante nga ak ñoom?
Non, jéem ma miinante wu ma ak ñoom. Waaw, dañoo seq liggéey bi et puis demlante wuñu. L'essentiel li ma amal solo mooy ñi nga xam ni bokk naa ak ñoom mooy wàll fii ku ci mel ni ñu bari ay jaaykatu téléphone lañ, ñëw nañ tey ci sama bés. Ñoo xam ne xamuñu leen, kenn gisu leen, parce que jaay téléphone moom daanaka ku ci nekk war naa man, ñoom ñëpp samay nawle lañ. Ku ci nekk war nañoo mën a demlante, ku ci am bés ñu demlante ci jàmm ak salaam, parce que ku ci nekk rek client yi ngay am, Yàlla suñu borom moo la koy jox. Waaw, parce que ku jug rek client bu ñëw rek Yàllaa la koy jox. Kenn xëccu fi kenn, kenn kiiw fi kenn, waaw.
Sa papa nee na journaliste la, da lay filmer. Nga ne lan nga?
Journaliste.
Mais léegi loo koy ban question nga koy posé yow?
Caméraman, caméraman. Lu tax mu baax?
Lu tax nga baax?
Moo ma gën, ndax lii su la ko sa bàyyi defaree, xam nga moo la Moo ma gën, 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 moo ma gën de.
Rafet na de. Sa digganteeg sa papa, affection bi ngeen am.
Waaw, sama xarit la. Yaa ma gën a nice fop.
Mais nee na lu tax nga baax?
Moo ma gën.
Nee na yaa ko gën.
Ku la gën kay, lu mu lay laajee lu tax nga baax?
Yéen ñaar ko buzz.
Nga ni?
Yéen ñaar ko buzz.
Ah, moo ma buzz.
Moo la buzz.
Non, man def naa sama temps ba pare, man xewi naa.
Xam moom ci buzzam ci laay jël man. Kon moom ma buzz.
Jëlal lépp.
Mais yow kenn fàtteegu la.
Non, fàtte leen ma ngeen jàpp ci moom.
Yaa passé. Sëy lii neex na ci xol de.
Sama xarit la. Waaw.
Sa xarit la daal. Lan ngeen siq yéen ñaar?
Sama xarit la rek.
Ci deflante, xam nga. Ak aussi lan la mës a def loo xam ne sa xol tooy na ci nga bëgg a jooy?
Lépp, lépp, lépp.
Nii sax sa bët yaa ngi tooy.
Lépp rek.
Waaw. Xol bu set. Lii lu neex la. Am sa papa déggoog moom. Mu am fu mu war a teg ñëw tey sukk di la filmer naan la lu tax nga baax.
Moo ma gën.
Ndeysaan.
Daa baax nag.
Bul jooy, bul yàq xew mi, bul yàq xew mi. Ndeysaan, bëgg nañ. Bu ko jooloo waay.
Boo dem tegee ma teg.
Di sunu xarit, di sunu wëllëre, njabootam gépp xam ko. Ñuy ñaan Yàlla sëtam bii Yàlla na màggate fi kanamam. Yàlla mooy maye gudd fan, fekke yombul waaye yomb na Yàlla. Ñoo ngi ñaan Yàlla ci barkeb Alaaji Fallu Mbàkke mi nu dégg turam léegi, Yàlla na sëtam bii màggate fi kanamam ci barke Seexul Xaddim. Nit la koo xam ni daa war a yàgg ci kaw suuf si. Li tax mooy dafa yor njariñu nit ñi. Wa amam ma yanfau naasa fa yamkusu fil ardi. Loolu dal na sëñ Madoune Seye. Sëñ Madoune amul temps wu tëdd këram, amul temps wu gisanteeg njabootam. Benn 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 jaxasoo mënu koo am ak ñi nga xam ni moo leen yilif. Li tax mooy wër adduna bi jariñ nit ñi rek. Kon moom Yàlla na fi yàgg, Yàlla na ko yàgg mën, Yàlla bu ko tële dab, Yàlla bu ko am ndog dab, Yàlla bu ko am ndab dab ci barke Seexul Xaddim. Liñ ci dolli lu ndaw la maas. Moom bi ñu tuddee xale bi ba noppi, daf maa wax ni seexu naa de mook yow baayam bi yéen a yëgandoo tur wi. Ma ni ko nga ni, mu ni ma bi ma ko nee loo xalaat ci tudd mi, daf ni ma awma lu may xalaat, yaay sama waajur di sama kilifa, yaa xam noo koy tuddee. Nee na ma woo Moustapha wax ko ko ni ko bul wax seexu naa dara. Daat ni ma xool nu mu gën a rafete ma defe ko ko, ndax Fallou Fall mii ma ko tuddee ab xaritam la moom seexu naa. Kon moom yar na xale yi, xale yi nangu nañ kilifteef, waaye moom moo ngi rafetal kemtalaayal kàttanam moom sëñ Madoune Seye. Seexu naa nag Yàlla na Yàlla def ko mag, parce que am kilifa amul lu ko gën ci nit. Bii ko baayam di sant mu toog fee ci siis bi daa lànk ni ko doo fi nekk mu ko may toog ci. Kon fi ñu ko war a yare, yare nañ ko fa. Yàlla na Yàlla dëgëral leen. Soxna Yaasin mii mu yorit, Yàlla na Yàlla bàyyi leen ba nu doon ay mag ci barki Seexul Xadim. Maa ngi nuyu Alaaji Daawda Jaañ mais nga xam ni mooy waajuru soxna si, moom it nit ku yiw la, ndax yiw du caagee ni nit ki day jëflante nga xam ko. Yàlla daa waxoon ca ña àndoon ak Rasulullah ni simeehum fi wujuhihim min asari sujud. Loolu du donj wu ñuul wuy nekk fii, luy feeñ ci reflété ci jëmmu nit ki la, parce que Yàlla moo dogal nit lu mu nekk di ko jëf, bu yàggee mu ne ci biir xolam, bu yàggee dina feeñ ci kaw jëmmam. Bala ngaa xam ni dëgg la, na nit saxoo di dem baar ba di ñëw, bu yàggee boo ko gisee kenn du la wax kee day naan sàngara. Kon ku ne ci lu yiwit bisa ngi ñëw, ku ko xool xam ni kee ko yiw la. Kon Alaaj Daawda, yàlla na Yàlla guddal sa fan, barkeel sa njaboot, yaag mboolem sa bokk yi nga àndal fii. Bi ci des mooy sama waa ji Maas Lamine boobu ba tey mu naa ma doo dem te waxoo sëñ Fallu lañ fi wax, sëñ Fallu lañ fi wax sa waa ji. Waaye sëñ Fallu daa waxoon lu yomb ci aw tur. Biñ ko waxee sëñ Fallu, Fallu yi bari na. Dañu sëñ Modou Xabaan, waaw waaw, mënuma Fallu mu ne rek ma dogal mbortu de, waaye mën naa mu ne ak sa waajur, sa ndey ak sa baay, ma tàbbal àjjana bu ëllëgee. Yàlla na loolu dal na. Doy na nag ci jubóog Yàlla. Sëñ Fallu Mbàkke moom li coow li di bari yëpp, Damay faral di wax ni bu fekkoon jubóog Yàlla ab gouvernement la, sëñ Fallu président de la République lay nekk. Sëñ Fallu Mbàkke moo jubóog Yàlla. Bu fekkoon jubóog Yàlla gouvernement la, sëñ Fallu président de la République lay doon, parce que lu ne gis nañ mu def ko ci àdduna, nu ne defe na ko yóbbante sax nit ni ko boo demee waxal néew bi wuyul sëñ Fallu, mu dem wax ko kooko vivre jóg. Sëñ Fallu def na ko, kon moo jubóog Yàlla. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Ngeen baal ma. Waaw, xam nga sëñ Abdou Latif Jenn, xalifa maam Cheikh Issa Jenn, tey jii la saraxam. Ku mel ni sëñ Madoune Sey mii rek moo tax wala moo mën a tax ma nekk Ndakaaru ba heure bii tey. Waaye nag kóllëre moom ak lu mën a xew dañ koo war a sàmm, ndax wa awfu bil ahdi innal ahda kaana mas'ula. Yàlla neen damay laaj kóllëre bu ëllëgee. Kon nit ñi nanuy jàpp seen wëllëre yi te Yàlla tax, nanuy fàttaliku yu baax yi nuy séq. Léeg-léeg nga gis kuñ naan daa fàtte démb, waaye démb kenn fàttewu ko. Ku naaxagul fàttewoo démb, fàtte fàtte loo fi am. Nit ñi dañuy fàttaliku yu baax ñuy séq ak nit ñi. Maas buur, jërëjëf. La ma la waxoon yeggee nga ko. Jërëjëf.
Jërëjëf Samb, jërëjëf.